Ñoo xam ne tey bu seen jëkkër wanee ginnaaw ñu toroxal seen njabootu jëkkër. Leer na ma ne am na xale yuy seetaan télé nii dinañ ne Sophie Gueye mu ngi mel ni mu ngi suñu biir kër. Tellement c'est des familles polygames, mais il y a des femmes tellement mauvaises dans ces ménages-là qu'elles ont détruit la vie de certains enfants. Ñu fekk ñu mën a wax, boo mënul wax nag mu dab la ci sa futur. Mooy xale yi nga xam ne ci seen comportement day mel ni da nga war a am rendez-vous ci seen passé pour réparer des choses.
Waaye gay guddal fan waaye.
Am na ñoo xam ne dañuy toog seeni kër ne bu ñu mënoon delluwaat seen enfance, ñu delluwaat seen enfance, tellement ils n'ont pas eu benn enfance bu stable. Maltraitance, wax bu ñaaw, doo fi baax le. Ma tëb dem ci doomu baay ni leen bëggante leen advienne que pourra, ndax yéen a bokk baay bi.
Benn dara.
Tey wërsëg yamul, amul sama yaay, yaay lu mu neex neex neex, xamal ni wërsëg yamul.
Bokk ak deret dal moo gën.
Bum la tegloo bët ci lu sa doomi baay am ak lu mu ñàkk, ndax wërsëg yamul. Te bi Yàlla di séddale, sa yaay fekkeewul, sa papa fekkeewul. Du sa ngóor a yaay de, du sa ngóor a baay de. Yàlla moo def ngeen sant Faal, mu ne Sophie Gueye Faal mii mooy yor, moom mooy doon, mooy yor waa kër mer nga pen ngoy Faal yépp. Wante Yàlla boo ci am doomi baay boo xam ne mën na sax gor ba gor loxo bi koy dundal. Am na Prospère, am na si ñoo xam ne sañ nañ dagg loxo ki leen di dundal ngir siditu soxor, ngir siditu soxor bi nekk ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, d'accord naa yow.
Te ñoo bokk sant pa, ñoo bokk paale.
Wallaay wax nga dëgg.
Mooy ne tey Sophie di ñu dundal ñun ñëpp, suñu yoon neew ci, Yàlla moo ko def ci ñoom. Mais duma mës a gor loxoom. Ñaata yoon ngeen dégg doomi baay bu fexeel doomi baay ndax rek ni tante diwa ko jur, sama yaay topp ci sama nopp, dangaa war a baax, yaa war a baax ci kër gi, ba ma fexeel sama doomi baay.
Merci beaucoup.
Fi ma bëgg daanelee tamit Sophie mooy wër
Bul daaneel, bul daaneel, bul daaneel fi nga téye foofu la
Moom day daaneel nag.
lu liggéey, voilà justement rek foofu ci doomu baay laa ne, ci doomu baay encore laa ne, lu liggéey di maye.
daa, bul daaneel.
Nekkal ndaw am jom, Prospère, liggéey ba bu ñuy séddale alali baay muy doon bonus ci yow. Maanaam dama ne bu ñuy séddale doon na lu ma ci am, paa bi lu mu fi bàyyi, Yàlla nga bokk ci ñi naan ah lii la, ah sama sœur di wala baal naa leen ko.
Wallaay, Yàlla nañu Yàlla ci boole.
Noonu la ndaw di nekkee ci kaw suuf, c'est-à-dire doo fi nekk ci àdduna di xarabanteeg reyeeg say doomu baay ngir yow jàpp ni sa baay def, ni sa baay def ba tabax këram. Yow amal jom te dalee leer ne waajur bu dund mi ngi def doomam ci condition noo xam ne alalu miiraas du tax ñuy reyante nii. Déedéet, yow toppal ci sa tànki baay ba bu ëllëgee yow bu ñuy miiraas nga bokk ci naan bonus la wala may naa leen ko.
Jërëjëf Guèye, exactement 0 heure passée de 12 minutes.
Mais kii dama ko bëgg a jox, dama ko bëgg a teral kii si Sophie bi ah.
0h30 incha Allah. Teral ko, teral ko, teral ko, teral ko.
Ah Sophie, Sophie kaay am jëlal sa micro nga ñëw.
0h30 ñu daal di arrêté, mais en attendant nañu
Am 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 am
Xale yi am nañ kii waay suba, ay waay, ay waay, xale yi am nañ ñaari
2000 ci soo, 4000 ci soo,
am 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 am.
xale yi am nañ lu ñu kiiwee suba. Baal naa la li ci des prof, jërëjëf.
6000 ci soo. Jërëjëf Dieye.
Doo teralaale,
Dëgg moo neex Yàlla dëgg.
Yàlla boo ko ñàkk, Yàlla boo ko ñàkk,
doo teralaale, doo teralaale benn.
Doomu bàyyi joo dégg jigéen a nekk ci ginnaaw di ruuma daal, loolu mooy dëgg.
Yàlla boo ko ñàkk, Yàlla boo ko ñàkk,
C'est ça la vérité.
Ayca,
Mais kenn waxul
Prospère, doo teralaale benn.
Ah ñoom ñëpp tant qu'elles
ñu jox kàddu bi,
Yàlla boo ko ñàkk.
sont.
ñu
li mu wax kañ am na,
Prospère, doo
jox kàddu bi,
wax nañ ko fii ba tàyyi.
teral benn.
ñu jox kàddu bi Père Mbaye Ngoné, parce que temps bi li ci des bëriwul, s'il vous plaît.
Waaw, faatu.
C'est ça la vérité. Li nga wax mooy dëgg.
Ayca papa,
Jóg fajar di liggéey sa doomu wujj ba bañ non lépp kenn du ko mën a wax.
Wallaay bari na yàq àdduna
ayca
Waaye jóg
nii.
Waaye yow il faut qu'on arrête.
fajar di toppatoo sa doomu wujj am na de.
léegi mën nañu wax ak père, c'est possible.
Rare.
Ayca père, demal.
Exception nga may wax yow benn bu ñu waxante dëgg.
Arrête waay.
Ben Prosper.
Waaw madame Diallo noppi na, noppi naa.
Waaw, ngir Yàlla quoi. T'étais pas comme ça. Xaw ma lan moo la arrivé tey.
Dëgg la, dëgg la. Non dafa am thème yoo xam ne daf may damay du ma du nekk man quoi, damay ànd ak xaal. Yoo xam
Nooy aal
Du
nga loolu sax yow
aal bi polygame.
nekk ñun ñëpp.
damay ànd ak xaal.
Gaynde Njaay.
Du nekk ñun ñëpp.
Noppi waaw, noppi naa.
Papa, ñu bàyyi la nga ñëw, parce que li des ci temps bi aussi bëriwul, comme ça ñu mën a jël quelques téléspectateurs.
Boo waxul rek ñu wax. Toog fii di yàgg. Ay.
Bàyyi jàmbur,
Booy waxul rek ñun ñu wax ko. Dem tëddi naan ndox.
Par la.
bàyyi leen jàmbur mu wax nag.
Non.
Man yéen laay waxal. Surtout sama mbokku kaw-kaw yi. Rab.
Te Demba Guissé yaa ngi perturbé de.
Dinañ reetaan de, man de damay reetaan. Mbokk kaw kaw.
Eh Ben, s'il vous plaît, laissez-le terminer.
Ah, duñu reetaan.
Non, non, bàyyi leen jàmbur mu wax.
On est dans gis-gis.
Non, non, instant dafay waxtu lu reetaan lu.
Sama mbokk kaw kaw yi.
Waaw, bàyyi ko mu yeggale.
Di lekk glace almadi.
Bu fixe bi may rey.
Rawatina ñu dëkk diggante Kajoor ak Bawol. Kooku Demba Guissé la en tant qu'artiste. Di way ay way yoo xam ne nit ki tamit Léeg-léeg nga gis ci moom loo xam ndax barki démb gis naa ko ci Alima Ndione mu jooy, mu ne am na ñoo xam ne duñu teg sama woy sama nangam ak nga en fait Nafi Dieng moo ko invité woon, mu wax loolu.
Ci safaan. Dëgg la. Nafi Jeey la woon papa, Nafi Jeey. Nafi Jeey moo ko invité woon, waaw.
Waaw, ci Nafi Dieng.
Mu ne am na ñoo xam ne duñ teg ay wayam.
Waaw, jikkoom bi nit ku nekk jikkoom, nit lépp lu mu jooy lu nekk gas ko ba ci biir.
Mais jikkoom bi su ko yoree ñuy teg wayam du bëri.
Man moom rek laay seetaan, ma suivre ko keroog, mais maa ngi soog a xam ñooñu nga xam ne jéemu noo teg ay woyam,
Lu tax?
Bon,
Fall bëgg naa la nag.
lan moo tax du ñu teg ay woyam.
looloo am Sénégal.
Dëgg la.
Regardez cette image, dimbali ma nga génneel ma ko,
Chaque jour ñu teg ko ci émission télé yi.
Noppil yow benn bu génn ci.
xool ko en tant qu'artiste.
Demba, chaque jour ñu teg ko ci télé yi.
Ana mu génne nañ ko papa. Nañ ko gros plan.
Waaw, ba Wally Seck n'est pas comme ça, ah Sidi Diop n'est pas comme ça, ba Pape Diouf n'est pas comme ça.
Gros plan leen ko. Déggal loolu.
Muy muy.
En tant que star ou bien un aspirant, un artiste qui doit être star un jour au lendemain, tu te comportes comme ce monsieur-là.
Et il est connu. Demba est connu. On l'écoute partout.
Papa baal ko nag. Baal ko rek.
Tegal ma clip bu Demba bu neex.
Mu jooy ko ci Nafi Diop, mu ne ko am na ñoo xam ne mu ne ko loo leen def, mais man damay témoigner ñooñu ne comportement bi am na ñoo xam ne ku ko am duñ la bëgg a teg fenn.
Arrête. Non. Li Demba wax moo am Sénégal.
Papa Demba daa mën a ree nag de.
Waaw, mais duñu nangu ma wax ndax fi may wax dafa doy waar.
Am na artiste dañuy fay pour ñu teg leen.
Waaw, bu fekkee ni père may ma rek dama la ko ñaan, bu fekkee ni bëri jàmm ak kafa ak ree moo tax nit ñi di ma
Waaw.
Am ñàkk a teg.
contrer. Kon kon nag dinañ ma gën a kon tey dinañ ma gën a def noonu.
Loolu la ñëpp a témoigné. Demba dafa bari kaf bari ree.
Sama bëñ yi moom laa yor, dinaa ree ba sonn, ku ma bëgg bëgg ma ak sama jàmm, man nii laa mel.
Waaw, non, Demba noonu la mel. Xaar ma bool, xaar ma yeggale
Aïcha papa yeggaleel
Mais mënu ma eggale dans ces conditions.
la saf ree.
benn
Xaar ma ree tuuti waay.
Demba. Nañ ko bàyyi ak temps de parole parce que sànq tamit wax dëgg yàlla maa ko coupé, maa
Man nee nañ ma je suis nul.
Ok, ñu bàyyi ko wax.
leen coupé, maa ko coupé pour yéen ngeen wax, s'il vous plaît.
Ok père demal.
Aïcha papa. Ñu ngi jég.
Sama mbokk kaw-kaw yi yéen laay wax. Nee na nag nit soo ko waxee lu jiitu ab juddoom, wala loo xam ne xajul ci background am, wala loo xam ne mënta egg ci am xelam, nee nanu lu mu la wax lu nekk yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Xool leen fi may dugg ci exemple ak doomu baay. Maam Fatma Cubu, maam Birima Maawa Ngoone Faal moo ko doon denc. Mu toog ba benn bis mu ne ko seetal ma jigéen ju ma mat wujju ngir ëllëg sama doom du wéet ci toolub xare. Mu dem jël Fari Dégén Njaay, mu am ca lat sukaa bi Fari Dégén, Njóogu Penda Fari Dégén ak ku Njaate Fari Dégén. Maam Birima Maawa Ngoone Faal benn bàjjo la ci ndeyam ak baayam, amutub jigéen, amul rakk, amul dara. Bañ na ko sax ba mu jógee ca gàddaay ga ca Saalum, doomi Fari Dégén Njaay yi ñoom la jël def leen lingeer. Moo tax keroog ba ñuy xeex xasar na, lu ko jiitu sax njoob ba ñëw xasar na, ba ëlbatikuwaat encore ba dem njaar ndéem, fu mu taxaw rakkam yooyu ñu ngi taxaw ci ginnaawam. Ba lattukaa bi Fari Dégén, ñu naan ko njool Fari Dégén, mi ngi des njaar ndéem. Njaar ndéem mooy Bambey ci ginnaaw école bi. Ñu ëlbatiku, maam Yaasin Jeng ëlbatiku daan ne demel teñ Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaañ mooy baayam, moo jur ci Yaasin Jeng. Ne ko seetal ma jigéen ju ma mat wujju ngir su ëllëgee ci toolub xare du nu daw wàcc fi sama doom, wala sama doom du wéet ci toolub xare. Mu dem jëli Kayre Ndaw, ñëw am ca maam ca Kumba Kayre, am ca Maali Kumba Kayre, am ca Sinka Kayre, am ca Lingeer Kumba Ndoofaan. Ba tax na keroog ba ñuy xeex xasar na, ñii ñoo nekk ci ginnaawam taxaw. Mu delloo maam Birima Maawa Ngoone Fall Kajoor. Doomu baay dafa am njariñ. Bu njëkk ba jigéen daan na ko sàkkul ay doomam, jigéen daan na ko sàkkul boroom këram ngir ëllëg. Man ca démb laa nekk, nekkuma ci tey. Tey nag dégg naa démb gisee moom moo wax, nee na am na nu muy demee, jigéen war nga ko teg, tàggu ko, laaj ko, waxtaan ak moom, nee na ba mu nangul la. Waaw, démb daan na am loola, daan indi ay turandoo. Nga ñëw fekk ci sa wujj wi, nga xam ne su ko nee di nga am tey wujj, sa wujj kat dafay ñëw tey. Su ñëwee maanaam laata muy ñëw ñooy def cere ya, gàtt ba soxna sa moom moo koy def, mooy dem yewi, day am ay bëy, mooy mooñ lu cere ya, moroomam yépp daje fa.
Sunu sëy see moom mooy wàccee. Su wàccee nu taxawu. Maanaam ca waxtaan wa ak yedd ba dinañ ko xamal ne ko kii kat yaay magam, yow la fekk si. Yaa jiitu, moo topp sa ginnaaw. Su toogee yow a, su demee yow a. Mu jël ko uuf. Waaye nag boobu ñanu ko daan defal daan nanu doon ñoo xam ne suñu ñëwee doonum ñaareel, ñoom it kenn du leen ko mënal, kenn du leen ko ëppale ba suñu ñëwee, suñu toogee ñaari fan ñetti fan rek doon la naan wàccee naa la njël li, yow aawo bi wàccee naa la, dootoo togg dootoo yekk. Am musu leen koo gis, ñi ko gis ca dëkk Kajoor wala Bawal, ab ñaareel bu ñëw wala ñetteel rek ñëw wàccee aawo bi ne ko bul liggéey te bul defar dara, dootul fas te xañ teg morom ma, defaru rek ak ne ci kër gi ak di organiser, di def nii di teg nii. Kooku dafa daan fekk mu doon aawo bu mat aawo. Nee nanu ñaareel dina ñëw ci kër aawo daw dem génn te kenn du ko jëli. Gis naa nu wàcc jigéen ak oto, gis naa nu wàcc jigéen ak këru almadi, gis naa nu wàcc jigéen ak château, gis naa nu wàcc jigéen ak i chèque, ay chéquier yoo xam ne fu mu taxaw oto yi gaare ak lépp. Waaye jigéen ak jàmm ak nangu ak oyof musuma gis ku ko wàcc. Su ngeen nangoo baax na, su ngeen nangut ngeen def ne Sofia. Sofia nag lii muy incarné munu ci dara, ndax taalibe Sëñ Tuubaa la, Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké moo ma ñaanal. Sama yaay wàccee liggéey ci sama loxo, sama baay wàccee liggéey ci sama loxo. Gàllaaj googu laa am te kenn mënu koo toj. Mooy sama ndey, maa koy sol ab ruy ba mu génn àdduna ci kanamu Omar mu ndaw, ci kanamu Soda Fall. Sama baay maa ko tiim di ko sol am ndox, di ko sol am ndox, di ko sol am ndox ba mu génn àdduna ci kanamu sama yaay Xarjata. Gàllaaj gi ma yor ñii non seulement amuñu ko, mais mënuñu koo toj. Barke borom Tuubaa, damaa liggéey, damaa liggéey dox.
Waaw, ñu ne ay xale lañ taluñu
Moo tax fa may waxee ñoom xamuñu ñooña. Négal ma bàyyi leen tuuti ak commentaire yi wala mu ubbi téléphone ngeen déglu xool.
ayca.
Mais maa ngi cëwaat ak yeneen yoo xam ne mi ngi fii.
Dëgg la, jërëjëf Fall, yàlla la yàlla lafal cat.
Dama leen a mën, duma seen moroom.
0 heure passée de 22 minutes, c'est là qu'on va se dire au revoir parce que temps bi jeex na tàkk tàkk tàkk. Demba, on va juste te laisser le soin de parler de ton événement que tu organises ce 11, inchallah.
Bon, d'abord maa ngi leen di remercier. Père, di la remercier baax a baax a baax.
Bu baax di kontaan ci yow Demba.
Ndax yow buñ toogee yow ñu kontaan. Waaw, lu wax ji neex neex yi ñëpp neex neex yëpp, sunu père nga, sunu xarit nga.
Bu wér.
Yow sànq bi nga yéexee ñëw noonu, dama ne Safi non, est-ce que du ma ñibbi parce que père nekk fi tey.
Waaw. Non non non, man ma kii man man su ma taxawee.
Donc di rafetlu loolu. Et Safia kii sama xarit la, nee na bii di ñëw dina la jox greffage nga sol, mooy Pape Cheveux. Donc mu ngi jaar nag ci ki ne jax, nee na Pape Cheveux.
Mooy yaa ngi may tooñal.
Non, nee na moo lay jox en cheveux bii di ñëw.
Mais lan la?
Ok Pape, cheveux.
Ok, donc Pape Cheveux bu Pikine, donc incha allah rek.
Inchallah. Ok Pape.
Ok, donc di leen remercier nag.
Waa Régie ba doo la ngeen lan ngeen di xaqataay di ree.
Di jox rendez-vous gars yi samedi bii nii. Di jox samedi bii gars yi rendez-vous.
Sama gars yi dañu maa xam nag. MD lan ngay yuuxu wuloo def nii de. Pape nañ ko xaar dimanche.
Waaw, ba Pape Kassé, ba Pape Kassé di
Mercredi la sax du dimanche.
Ok,
foncier,
Père, attends, ça c'est pas
mercredi Pape Cheveux, ok.
ba Pape Kassé,
celui-là. Laisse Demba terminer.
Ok, donc di leen remercier, ah, di remercier.
ba Pape Kassé di foncier.
Laisse Demba terminer.
Ah non, Pape Kassé la di foncier.
Laisse Demba terminer. Ban Pape Kassé kii mi ngi wax kii am na fii Pape Kassé di foncier.
Non, mais Pape Kassé ne, mais Pape Kassé tamit di foncier tamit, il faut ma nuyu ko.
Non, on est des professionnels quand même. Demba, vas-y.
Il faut ma nuyu Pape Kassé di foncier, nuyu
Yow ben munoo
Demba, vas-y.
Dior.
bàyyi kii.
Waaw.
Ok, mooy koy remercier aussi le grand bu xaw a, grand bu xaw a.
Prosper Dieye. Dieye Massamba.
Ok, grand Prosper ak Safi mi sama rakk ñi nga xam dafa baax lool moom, ñëpp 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 séeral ko loolu.
Bay dem ba.
Jërëjëf.
Yàlla si jàmm yàgg.
Amiin.
Te soppeeku nga léegi moom, wax yàlla na gën ngaa kii, yàlla xeb dali.
Demba, événement bi mais samedi la.
Dem ba waxal ci événement bi nga bàyyi ma.
Mi ci ñëw dina ci ñëw, bàyyi leen ko mu jël temps.
Ok, Safia Diatta aussi suma xarit, le grand Ben.
Oui, sama noon bi.
Donc di ko remercier, di wax nag rendez-vous bi samedi bii la.
Inch'Allah.
Incha allah.
Ban heure?
Samedi à partir de 19h la ñu ubbi porte yi.
Waaw.
Sorano.
Ok, oui, 19h.
Sorano.
Et il faut que ma wax ko mu leer ah.
19 heures.
En Sorano
Ah, dañu am heure.
Horaire.
Minuit 45 laa waxante ak ñoom.
Dañuy
Une heure plus tard mu jeex. Donc képp kuy ñëw nag pour samedi, na nga ñëw 20 heures na la fa fekk. Parce que 20 heures mooy ouverture porte yi. Donc te ku ne xam na ne man moom sama événement chaque année bi mooy sixième édition.
Day fees.
Donc waaw kay, boobu moom waaw, day fees moom loolu.
Waaw, day fees.
Loolu mooy géej am na
Du mel du def comme su tëggee fële daal.
Non, bàyyi yooyu. Donc di leen remercier, merci beaucoup. Dame Lam aussi ñu ànd, dama koy remercier bu baax a baax a baax. Aussi Absa Pen, maa ngi koy nuyu baax a baax, mook borom këram Mamadou Lamine, mu ngi seetaan aussi direct ak sama maman Adja.
Ñu ngi nuyu xale yi aussi, Baba Maal.
Mère Adja. Ok, sama doom Baba Maal, sama doom Mouhamed, sama waa kër yëpp, sama yaay, samay soxna aussi tépp. En tout cas yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm yàgg. Merci beaucoup, père.
Waaw.
Invité naa la te salsa laa lay defal.
Ah, du ma ñëw, du ma dem boîte.
Mais ma rek.
Samay.
Wallaay du ma dem boîte.
Ah non, Sorano gisante ñu ko rek ma ak yow.
Waaw, booba lan la woon? Waali.
Ah.
Waali la woon.
Waaw.
Moo fa doon tëggu, ma nekk ci coulisses yi yor caméra.
Waaw.
Dama doon liggéey.
Da doon liggéey.
Ab liggéey, dama doon liggéey.
Yow Sorano boîte.
Fan liggéey ci fan?
Waa kay bii.
Sorano boîte.
Coulisses yi.